Mbokk yi safoo Mafatihul Bichri TV, ba tey rek ñu ngi fi nga xamante ni moo di kër Serigne Moustapha Mbacké, Serigne Moustapha Ibnu Serigne Abdoul Ahad Mbacké, borom màggal gi. Di leen fàttali rek nag ni Serigne Moustapha moom mi ngi amee lu toll ci 59 daayira, waaye ci 59 yi jot nañ ci waxtaan ak ñenn, ngeen dégg seeni kàddu ak lu am solo li nga xamante ni taxawaay googu la ñu am ci yoonu murit bi, waaye rawatina aussi ci yoon gi fanu bokk ñoom di Serigne Moustapha Mbacké. Ginnaaw nag ñi nga xamante ni ñoo di les daayira, nous sommes avec la fédération bi nga xamante ni moom mooy fédéré, fédération bi nga xamante ni moom moo jiite liggéey bi ci kër ki nga xamante ni moo di Serigne Moustapha Ibnu Serigne Abdoul Ahad Mbacké. Na ma defoon nag daayira yi rek laay def, damay bàyyi ki nga xamante ni moom ma dalal ci kër gi, mu nekk bokk si ñoom, miin leen te di liggéey liggéey bu am solo ci communication, di Serigne Mame Gor Fall. Serigne Mame Gor, xam naa dama lay bàyyi rek ak jëwriñ yi.
Asalaamaaleykum wa rahmatulah. Jërëjëf soxna Ndaak Mbacke. Bichri TV ñu ngi leen di jaajëfal. Bichri TV àndandoo ak communication bu fédération Sahadatul Mouridina li xidmati Seexul Xadim. Fii ñu ñëw nag, fii mooy direction générale fédération bi. Ñu ñëw fii ci bureau bi. Bi ñu ñëwee, ñi ngeen gis nii ñëpp, macha Allah, ñoo yore liggéey bi ci njiital vice président bi Serigne Khadim Ndiaye. Kon li ñu def mooy dañuy jox kàddu gi Serigne Khadim Ndiaye, vice président fédération Sahadatul Mouridina li xidmati Seexul Xadim, mu leeralal ñu fédération bi, lan mooy fédération bi ak taxawaay yi nga xam ne moom lay taxawee ci kër sëriñ bi, rawatina màggalu Cheikh Abdoul Ahad gi, taxawaay bi ci fédération bi am, ànd ko ak mboolem daayira yi ci ndigalul sëriñ bi.
Auzubillahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokki Mafatihul Bichri TV, ñi leen di nuyu bu baax, di leen ziar ak képp koo xam ne yaa ngi dégg suñu kàddu wala nga di ñu seetaan. Di leen nuyoo fii ci bureau fédération bi nga xam ni mooy fédération Sahadatou Mouridina li xidmati Seexul Xadiim bi nga xam ni moo lëkkale mboolem daayira Serigne Mbaye ay soppeem. Yëkkati sunu kàddu nag fii ci turu kilifa gi di Serigne Modou Fall Ngaram, di sunu président d'honneur, waaye di yëkkati ci turu Serigne Modou Sylla mi président actif bi ak mboolem bànqaas yi nga xam ne rek ñoo lëkkale mboolem liggéeyu fédération bi. Sëñ Maam Góor, ni nga ko laaj am na solo lool. Fédération Sahadatou Mouridina ci tënk mooy kuréel bi nga xam ne moo lëkkale mboolem taalibe sëriñ bi ak ay soppeem tañ jaare ko ci biiri dayira. Xëy day mel ni taalibe yi ñoo lëkkaloo ci biir dayira yi, waaye fédération yi moo lëkkale dayira yi. Muy kuréel bu am solo boo xam ne bi ñu ko taxawalee ci ndigalu sëriñ bi ak léegi, lépp luy événement rek ci kër sëriñ bi ñoom ñoo koy taxaw, rawatina nag màggalu Cheikh Abdou Lahad gi, ñoo yore organisation ak wàllu finance bi ak bépp xew-xewu diine boo xam ne dañ koy dundal ci yoonu murid rek, waa fédération bi ñoo koy taxaw ci biir kër sëriñ Abdou Lahad. Fii ngeen ñu fekk tey nag, ni nga ko waxee léegi, mooy direction fédération bi nga xam ni moom mooy organiser màggal gi, te lépp loolu nga xam ne dañ koy nas ci màggal gi fii lañ koy nase, lépp lu ñuy finance fii lañ koy financé, bépp daayira bi finance versement ay carte tamit fii la ko indi. Muy biir bu am solo boo xam ne biñ fi ñëwee ci biir màggal gi, am nañ fi ay commission yi fasanti ko yoo xam ne taxawal nañ ko ngir saytu màggal gi. Xam naa ci junj rek ndax bañ a lekk waxtu wi, day mel ni am nañ fi ay commission yoo xam ne commission yi fasanti ko la, ni ma ko waxee léegi. Commission bi ci jiitu woon mooy commission culturelle bi nga xam ne ñëpp xam nañ Sëñ Abdou Lahad ni mu demee woon ak alxuraan ak xasida. Commission boobu mooy saytu lépp luy saytu wàllum njàngum alxuraan ak xasida. Bi ñu jógee tamit xam nañ commission cuisine, ñu jaare ko ci biir organisation, cuisine nekk sous commission ci biiram, ak commission bétail ak commission électricité. Bu dee commission organisation nag, lépp luy matériel ci biir fédération bi moom lañ ko dénk, moo koy saytu, ba ci bâche beeg lépp luy nit di soxla rek ci wàllu matériel en général moom moo koy saytu. Fekkee commission bétail la, moom mooy saytu lu jëm ci wàllu lewetal jur gi. Bu ñu nee jur gi nag mooy nag, gàtt, lu mën a doon rek te dañ koy soxla ci biir bis bi mu jëm ci wàllu lewetal, commission bétail bi moom moo koy lewetal. Fekkee nag wàllum électricité nag, ku nekk xam na ni courant dafa sensible, ba tax na itam fédération bi bàyyi woon na loolu xel ba wut technicien boo xam ne lépp lu ñuy barrage ci wàllum fil ak courant moom mooy saytu liggéey boobu. Biñ ci jógee nag am nañ commissaire, ni ma ko waxee léegi, cuisine tamit mi ngi ci biir sous commission organisation. Cuisine tamit ku ko wax, wax màggal, wax bernde, ba tax na fédération am na commission bu am doole muy sous commission cuisine ci biir organisation ngir muy saytu wàllum xéewal yi, moo xam añ la wala reer wala lépp loo xam dañ koy togg mu jëm ci wàllu màggal gi, avant màggal ak pendant màggal ak après màggal, commission cuisine mooy taxaw loolu. Su ñëwee ci wàllum commission cafétéria, moom mooy taxaw lépp luy café wala ataaya wala meew, ndax ku wax gan wax ndékki, wax ataaya, wax meew. Commission cafétéria tamit ci taxawaay ci màggal gi moom, ni ma ko waxee léegi ci cuisine laa koy waxee, mooy avant màggal ak ci biir màggal gi, muy période màggal bi ak après màggal, fépp fu nit soxlaa café ak waxtu mu mën a doon nag danañ ko ko jox, moo xam meew, moo xam ataaya. Ñoom itam ñi ngi def liggéey bu am solo. Bi ñu jógee ci loolu, ñoo am organisation accueil ak hébergement, ndax ku nekk xam na ni gan gu jóge fu sori, li muy soxla mooy fu mu dal ak fu mu noppaloo.
Commission accueil ak hébergement nag, ñoom ñooy commission bi nga xam ne ñooy dalal gan ñi ci dal ñi, di leen saytu. Bu ñu soxlaa ndox, ñu fexe ñu yët leen ndox, bu ñu soxlaa lekk itam, ñu fexe ñu yët leen lekk, bu ñu soxlaa café wala meew wala lu mu mën a doon ci xeeti xéewal yi nga xam ne dafa ànd ak màggal gi, commission hébergement ak accueil mën a fexe ba loolu àgg ci ñoom. Bu fekkee tamit am nañ commission transport, ndax xam nga ni mbooloo mu toll nii fu ñu daje danañ soxla commission transport. Transport tamit mi ngi fi ngir yi nga xam ne mënut a ñàkk ci wàllum transport te oto di ko defit, ñu ànd ci ak ñoom di ko liggéey liggéey bu rafet. Bu nee commission communication, ku nekk xam na ni tey communication rek lii bokk na ci taxawaay bi mu ci am, ndax mbir mu ne bu ci nit bokkee day jéem a xam nan lay doxee. Xam gi nag bokk na ci communication bi nga xam ne mooy jot lépp luy liggéey fédération ak di ko leeral ak di jokkoo ak daayira yi. Loolu Serigne Daouda Bakhoum moo ko yore, ñoom itam ñu def liggéey bu am solo. Loolu daal ci tënk rek, sëñ Maam Ngor foofu la ñuy yemandi. Incha Allah rabbi, boo ñëwaatee ci laaj yi ñu gën koo yaatal, ndax des na yenn commission yoo xam ne yaakaar naa war nañ leen tudd ci kanam.
Jërëjëf Serigne Khadim Ndiaye, vice président fédération Sahadatul Mouridina li xidmati Seexul Khadim, moom lañ doon jàkkaar lool, mu ñu indi lay leeral. Kon Serigne Khadim, noonu nga ko leeral la rek, bu ñu nee màggalu Cheikh Abdoul Mbacké, tudd fédération bi, ñu bëgg a xam màggal gi naka la ko fédération bi di doxalee ci wàllum budget, ndax commission yi nga tudd yëpp rek mel na ne màggal kon budget bu am solo lañ ciy taxawee. Budget boobu naka la ci fédération bi di taxawee ak budget boobu fan lay jógee?
Waaw, ba tey itam damay mottali rek yenn commission yi nga xam ne tudduma leen, muy assainissement ak hygiène. Ak hygiène mooy loolu dem ci wàllu set ak setal, ak assainissement tamit noonu lay doxee rek. Mooy daanaka boo ko seetee lépp luy set setal ci biir dal yi ak ci biir kër sëñ bi avant màggal ak ci biir màggal ak bu ñu màggalee pare, benn mbuus bi taxawaal sax doo ko fi gis. Ba tey approdo ñu ngi ci seen biir wala mën ko rek, ñoom itam ñooy saytu wàllum ndox mi, moo xam ndoxum sangu la, ndoxum jàpp wala ndox mu sedd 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 mu sell mu nit mën a naan, ñoom ñooy saytu loolu. Muy ay commission yoo xam ne daal ci tënk rek, commission yi fasantikoo leen ngir taawu màggal yi ba lépp loo xam ni da koy yittewoo bu ñëwee ci kër gi loolu mën a am. Bu fekkee ci wàllu budget bi tamit, ko tudd loolu tudd budget bu am solo, ba tax na dégagé nañ budget bu am solo boo xam ne xëy na siiru du jëriñ ñu koy indi. Waaye ci kaw loolu daal, bi ñuy xaymaa lépp lu ñuy soxla ci màggal gi, dañ koo tasaare séddale ko ci ay commission. Commission yi nag bu nekk am nga si budget bopp boo xam ne globalement bi ñu ko xamee xam nañu ñun nangam la ñuy soxla ngir financement yooyu ñu am ci commission yi ñu mën koo financer. Financement yi itam ni ñu koy defee rek mooy daayira yi nga xam ne tey ñoo bokk ci fédération bi, ginnaaw bi ñu tënkee bis ba pare, dinañ envoyé képp kuy président lettre daayira lettre boo xam ne dañ ciy tënk bis màggal ba pare, détaillé la ko par détail boo xam ne commission yëpp ñu ci tënk dañ la koy leeralaale, ku nekk la ngay soxla ci sa biir commission ngir mën a réaliser la nga demandé woon, ñu mën a doxale noonu. Nga xam ne daayira yi ñoom ñooy indi seen ay versement ci biir fédération bi, fédération yi mën a cumuler budget boobu nga xam ne demandé woon na ko ngir mën def financement yi nga xam ne seqoon na ko ak yi yëpp commission. Màggal gi en général noonu lañ koy doxal. Te fii ñuy waxee yow itam suñu xel mi ngi dal lool, ndax dafa mel ne bu ñu tënkee màggal gi tey jii ku fi ñëw xam nga ne li waroon a dox mi ngi dox, ndax tey boo demee ci waxtu añ mi añ nañ, boo demee ci ñi bëgg a naan ñi ngi naan, boo demee ci ñi bëgg a naan café ñi ngi naan café, boo bëggee dem ak dikk sax ci wàllum transport, loolu fédération bi ajo woon ko, dafa mel ne loolu mi ngi am.
Jërëjëf Serigne Khadim Ndiaye ci leeral yu am solo yooyu. Kon li ñu def rek mooy ginnaaw bi nga ñu leeralee budget bi nga xam ne bu ñu séddalee commission yi ku nekk rek am wàll woo ci war a jël, li ñu def mooy dañuy dugg nag ci fédération bi, ku wax lépp li nga xam ne war na koo taxawee ci liggéeyu sëriñ bi, wax mu war a doon budget bu diis lool macha Allah. Te loolu lépp ni nga ko leeralee rek muy jóge ci daayira yi. Ba loola waral mu mel ne fédération bi am na xalaat bu mu taxawal. Ñu taxaw nii nag ak Serigne Pape Seck, muy président chargé de projet fédération bi. Serigne Pape Seck, fédération bi mel na ne dafa nekkoon ci ay jéego, jóge fa nag am ci yeneen jéego yu mu bëgg a jëm, ci am ay projet yu mu bëgg a sóobu, ngir projet yooyu bu ci sooboo rek mu doon njariñu mboolem daayira yi, di njariñu mboolem kër sëriñ bi. Loolu yan leeral nga ñu mën a indil ci chargé de projet bi nga doon ak projet yi nga xam ne fédération bi yittewoo na ko, di ko naal, bëgg koo am, bëgg caa taxaw ci?
Jërëjëf sëñ Maam Góor, ñoo ngi jiital rek sant Yàlla bu baax, julli ci yonent bu tedd bi sallallahu alayhi wasallam, sant bu baax Cheikh Abdoul Ahad suñu yàgga teeg ëllëg, di ñaan suñu borom fayal ñu ko, ñaanal bu baax suñu sëriñ di sëriñ Mouhamadou Moustapha Mbacké, mu yàgg fi lool te ànd ak wér, te ñu yàgg koo liggéeyal, mu yàgg ñu koo nangul. Di wax rek ci turu président fédération bi Serigne Modou Sylla, le vice président Serigne Khadim Ndiaye ak mbooleem bureau administration bi nga xam ne ñoom la ñu àndal liggéey bi. Sëñ Maam Góor, comme ni nga ko waxee, fédération bi dafa am ndigal ci sëriñ bi ngir di taxawu màggal gi ci anam gu mucc ayib. Li ko waral itam mooy sëriñ bi ñëpp xam nañ diggamam ak doomu aadama yi, ci bëgg guñ ko bëgg, yëg guñ ko yëg, waaye lépp itam dafay loo xam ne moom mën naa ne moo ko juddulu ngir yitte yi nit ñi ni mu ko fonke ak ni mu ko jarale.
Bëgg-bëgg itam tax képp koo xam ne yaa ngi dikk fi moom, rawatina ci bisu waajuram bi, moom mu taxawu la, tatagal la, berndeel la. Waaye ni ko waa àdduna soppee ci yitteem, ni ko ay bokkam soppee ci yitteem, tax na dafay xat ba li mu yéene te mooy yor tànkam fu daayira nekk, fu ab taalibe nekk, mu fekk la fa taxawu la, mënulu ko boppam. Mu am nag yaakaar ju rëy ci fédération bi ba tax mu dénk ñu ko. Fédération bi itam lëkkaloo ceeg mboolem daayira yi nga xam ne ñoo nekk ci biir réew ak bitim réew ngir bëgg-bëgg sëriñ boobu, yéene sëriñ boobu mën a sotti. Yéene fédération bi itam dem ba kawe lool, yitte ji itam kawe lool, ba tax ñu doon def ba ay réunion ci wàllu conseil d'administration bi. Ndax ku toll ni sëñ Moustapha ak yéene bi mu am, lii mu nu dénk dafay lu diis, du lu rëy, am itam yaakaar ci ñun. Ngir yaakaar jooju ñu mën koo matale, moo taxoon muy yow di ñu baree bari fii dañ fi doon daje ginnaaw timis ba 2 heures du matin, 3 heures du matin, 4 heures du matin, ngir gën a mën a jekku liggéeyu sëriñ bi. Ci loolu nag ci la ñu taxawalee loo xam ne dafay jëm ci ay projet. Projet yi nag li ci njëkk jàpp nañ ne moo ci war a njëkk ngir àdduna ak doxalinam, àdduna ak ni mu bindoo. Ndax tey ku gis phénomène bi nga xam ne moo am ci àdduna, xale yi amatuñu njàng mu baax, amatuñu yar bu baax, ba tax na ñuy am yeneen ngëmu yoo xam ne bokkut ak yi seen maam yi gëmoon wala seen waajur yi. Ñu ne nag ñun kon war nañoo taxawal benn daara internat bu moderne boo xam ne suñu njaboot yépp ci lañ leen di yóbbu, ñu leen di jàngal alxuraan, ñu di ko mokkal, waaye ñu leen di yar itam ci jikkoy Cheikh Abdou Lahad. Ndax problème bi ñu am yépp ñàkk a tënku ci jikkoy Cheikh Abdou Lahad rek moo ñu ko indil. Ndax ku roy Cheikh Abdou Lahad ci fulla ja, fayda ja, ngor ga ak jom ja, jàpp naa ne yu baree bari doo ci dugg. Tey ñun lii ñu yor yàgg yàgg dafay jóge ci suñuy loxo, ndax dañuy dem ba jóge fi wala ñu dem ba tële, dootuñu ko mën a doxal. Kon suñu njaboot yi nga xam ne moom la ñu jaboote, bu ñu leen jàngalul, yar leen, tàggal leen ci roy Cheikh Abdou Lahad, bu ëllëgee liggéey bi liñ ciy bañ dana ci am, te mooy laal suuf te warut a laal suuf, ndax bëgg-bëggu sëriñ bi la. Ñu gis ne itam àdduna bi fi mu toll, ñu baree bari ñu ngi jàngale alxuraan, waa ci biir yar bi nag dañ lay gëmloo yeneen i ngëmu yu bokkut ak li sa maam yi gëmoon ak sa waajur yi, maanaam yeneen idéologie. Loolu itam tax na ñu bëgg a gàttandu loolu lépp, ànd ci itam ak mbokki taalibe yépp, taxawal benn daara internat bu moderne bu rëy ci Touba, waaye itam mbooleem fu ay taalibe nekk ci Sénégal, ndax tey recevoir nañ fi raison yépp. Ñooñu itam fa ñu nekk di mbooloo itam, li ñuy def fii ci Touba itam ñu fexe itam ba fañ nekk ñu def ko fa. Loolu mooy yéene ji njëkk, mooy bëgg-bëgg bi njëkk. Leen li topp itam mooy gis nañ ne fédération bi, comme ni ko sëñ Xaadim waxe, tey lu fi dox daayira yee ko doxal, lu fi taxaw daayira yee ko taxawal. Ndax sëriñ bi ku ne xam na ne bisu waajuram du seetaan mukk taalibe di ko gàddu, ba tax na moom bëri na ci loo xam ne moom moo koy def, waaye yéene jumlu yéene nag moo tax mu bëgg caa def, bëgg itam nit ñu def ci. Màggal gi rek moo fi nekk tey, waaye bëri na liggéey yoo xam ne sëriñ bi def sant fédération, fédération bi di ko taxawee, te loolu lépp dafay laaj ay moyens. Tey ñaare mu am loo xam ne dafay def kët, te olof dafay wax ne lu na kët lu na jonn moo koy saafara. Kon moo tax ñu bëgg itam ginnaaw bu ñu amee li nga xam ne mooy GIE, am reçu de commerce, mu am NINEA, am activité yu bëri yoo xam ne ma nga ca, ñu taxawal benn ferme agro élevage boo xam ne dinañ fa mën di bay mbayum noor, waaye itam dinañ fa mën a am poulailler bu mag a mag boo xam ne ay junniy junniy ginaar dafay mën a génne. Te loolu bu amoon tey, jàpp naa ne lu baree bari dina ko mën a saafara ci suñuy soxla. Tey ñun ñii ñëpp tey ñoo ngi fii ci kër sëriñ bi, waaye ci suñuy kër ña ngi fay berndeel suñuy mbokk ak suñuy xarit ak suñuy jegeñaal. Te ku nekk ci ñun da ngay jënd ay ginaar, ginaar yooyu koo koy jënd ci ab jàmbur nga koy jënde. Tey nag bu fekkoon ne fédération bi am na lii nga xam ne nii moom lañu bëgg, jàpp naa ne ku nekk la nga soxla woo ci ginaar da nga ko fa mën a am, waaye li sëriñ bi soxla woo ay njabootam yi nga xam ne ñuy màggal ci dëkk bi soxla woo ko itam dinañ ko mën a am ci poulailler boobu. Mu nekk itam li nga xam ne dafay nekk création d'emploi, ndax adduna bi ndaw ñi ñoo ëpp ci Sénégal car macha Allah, te ndaw ñi ñu ci bëri amuñu liggéey. Est-ce que ñun fédération bi dañuy toog rek di xaar état pour mu jox ñu liggéey wala keneen jox ñu liggéey? Ñu ne ñun danañu créer emploi ci projet yi nga xam ne moom la ñuy naal, ba xale yi nga xam ne dañoo nekk suñu biir amuñu liggéey, ñoo ñëpp ñu mën leen faa yóbbu ñu liggéey fi. Tax xam nga ne emploi boo xam ne da ngeen a bokk pas-pas moo gën emploi boo bokkul pas-pas, ndax kii ñëw ci poulailler bi wala muy kii ñëw ci ferme bi dafay gëm ne moom taalibe sëriñ bi la, day yéenee liggéey sëriñ bi, kon liggéey bu jag la fay liggéey. Ba noppi itam ñu fayaat ko loo xam ne da ciy mën a defar àddunaam, loolu dafay lu am solo.
Waaye fi may jeexale rek, ndax lépp dañ koy tënk, mooy ci wàllu itam taalibey sëriñ bi yi nga xam ne ñi ngi ci ay dëkk yu fasanti ko. Am na ci ñoo xam ne tey suuf sañu yor ay hectares hectares la, mais mënuñu ko exploiter. Moo tax suñu fédération bi ak association bi ñu bëgg a taxawal, bëgg ci lëkkaloo ak état, bëgg am ay convention de partenariat ak état, dinañu permettre tey ñooñu suuf ya ñu yor, fédération bi mën koo jël liggéey ci ak ñoom, mu nekkaat partenariat gagnant gagnant ak taalibe yi nga xam ne dañoo amee ay suuf te mënuñu ko exploiter. Mais ñi nga xam te ni yëngutu ci wàllu élevage, tey bëri na ñoo xam ne taalibe sëriñ bi leen, dañuy yar ay jur, mokkal nañ yor jur. Tey lu mel ni tabaski, tey fédération bi génne xaalis bu takku séddale leen ko, ñu jënd ko ay jur, ay xar, yar ko ba tabaski ñëw, ñu jaay ko am ci bénéfice. Bénéfice boobu ñu séddoo ko waat fédération bi. Loolu itam ay njariñ la yoo xam ne yu rëy rëy. Kon fédération bi dafa bëgg gën a lëkkaloo ak daayira yi ak taalibey sëñ bi, ngir ñoom yéene ji ñu am ci jàppe ko ci liggéey sëriñ bi mu gën a yomb ci ñoom. Ndax fédération bi kat dina leen jàppale ci mbay, jàppale leen ci élevage, ku nekk daal fànn ga nga nekk fédération bi jàppale la ci. Fi may jeexale rek mooy lii lépp nag dafa am lu ñu taxawal tudde ko jàppoo dooleel fédération bi. Nga xam ne jàppoo ànd dooleel fédération boobu forcé wuñ ci benn taalibe, waaye ku ko man 1000 francs ngay joxe, gën ngaa néew la ñu wax, at mi di 12 000, nu la neex itam nga koy cotiser. Jàppoo dooleel fédération boobu bi ñu ko taxawalee ak léegi yàggugul, tey li mu dajale ci xaalis lu mu néew néew mat na 150,000 ak lu tegal. Nga xam ne lépp lu ñuy liggéey ci mbirum këyit duñu laal xaalisu daayira yi, waaye xaalis boobu ci la ñuy jël di ci def ay démarches yi nga xam ni mooy yu njëkk yi ñuy def. En tout cas fi may jeexale mooy daje bi ñu war a dajewaat bu ñu màggalee ba ñëpp noppaliku. Fas nañ yéene président dina convoqué président daayira yëpp, chaque président daayira nga ñëw ànd ak kenn wala ñaar, lii nga xam ne mooy mébét yi, mooy yéene yi, mooy bëgg-bëgg yi, ñu mën ko réaliser. Lépp loo xam ne jumtuwaay la ci wàllu transport ak fànn gu mu mën doon, sëriñ bi di ko soxla, taalibe di ko noppi nañ ñun fédération bi ngir amal ko suñu bopp, ba bu ñu accès tey ci màggal gi duñu xaar rek daayira yi ak seeni addiye ngir li ñu sëriñ bi sant ki taxaw ko ci màggal gi ñu mën koo taxawee. Sëñ Maam Ngor, ñi ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di jégalu lépp loo xam ne des na ci kàddu yi, xëy na xataayu waxtu wi moo tax, mais yéenee fédération bi daal ci njiital président bi ak ñi ko àndal mooy buñ fi dellusee déwén, te yàlla nañu fi dellu si ñun ñëpp ci jàmm, ñu gis ne fédération bi kat am na yokkute bu mag a mag boo xam ne mi ngi jóge ci projet yi nga xam ne réalisé na ko ci kër sëriñ bi.
Jërëjëf Sëriñ Pape Seck, code de la route Sëriñ Fallou, chargé de projet fédération Sahadatul Mouridina li xidmati Seexul Xadim, moom lañ doon jàkkaar lool di ko teewlu. Ñuy fàttali mbooleem téléspectateurs yi ne seen site Bichri TV mi nga ànd ak communication bu fédération Sahadatul Mouridina li xidmati Seexul Xadim, tey jii mardi le 24 mai 2022 ci kër Sëriñ Moustapha Mbacke moom Cheikh Abdoul Ahad. Kon xam naa Sëriñ Khadim Ndiaye vice président moom la ñuy jox rek mu am tuuti ay kàddu rek lu mu dolliwaat ci ak leeral.
Waaw, jërëjëf Sëriñ Maam Góor. Kon dañuy sant bu baax Sëriñ Fallou Diouf mi nga xam ne mooy administratif bu fédération bi te nekk nii toog, nga xam ne lépp luy dossier moo ñu koy saytul. Waaye di sant bu baax a baax sunu secrétaire général bi Sëriñ Ousmane Gueye, moom moo ngi nii. Waaye di sant sunu finance Sëriñ Maam Mor Seck mi. Waaye di sant sunu trésorier, adjoint trésorier bi mi ngi nii Sëriñ Moustapha Thiam. Ak di sant sunu contrôle bi nga xam ne lépp lu ñu saytu ci liggéey bi tey moom moo koy contrôler di ko teg ci yoon. Képp ku ci def faute boo xam ne jar na indi ci bureau bi tamit dañ ko ci indi, muy Sëriñ Pape Sène mi. Kon ñi ngi sant mboolem mbokk yi nga xam ne teewoon nañ fi yëpp, waaye di sant Bichri TV moom itam ci taxawaayam bu am solo bi nga xam ni am na ko. Waaye di wax ni daal fii ci fédération bi mën naa ne lépp lañ koy toggee, fi lañ koy séddalee, fi lañ ba tax nit ñi mën koo xewloo. Ba tax na carte membre yi nga gis mooy carte yi nga xam ne moo dox ci képp koo xam ne bokk nga ci daayira, jaare ko ci daayira boobu bokk ci fédération bi. Mooy carte annuelle bi nga xam ne mënoo koo ñàkk wecc bu fekkee membre bu góor nga di 3000 francs, bu fekkee membre bu jigéen nga itam bii mënoo koo ñàkk wecc ko muy 2000 francs. Loolu mooy li nga xam ne moom la fédération bi soxla ci fond ngir xam na yenn activités yi nga xam ne nii mënu koo ñàkk ci la koy doxale. Bu dee nag ci wàllu biste màggal ak ay biste gàmm ak yëpp, ku nekk xam ne ni muy demee en général, lépp lu fi ñëw ci biste rek loola dañuy fekk na organisé nañ ko, tënk ko ba nga xam ni la ñuy soxla ci bis booba ci lay dem. Kon dafa mel ne organisation fédération bi yore daal ci leeral day mel ne léppam du ko tënk ci bëggug sëriñ bi ak ndigalam. Loolu dañuy wax ni fédération baatu tubaab la, waaye boo tekkee ci olof nag mooy mboole taalibe yoo xam ne dañoo dajaloo ngir mën a jekku seen ndigalu sëriñ ba mën koo jëfe. Loolu mooy taxawaayu fédération ba nga xam ne nii fépp foo xam ne taalibe sëriñ ba nekk na fa tey, suñu yitte ak suñu pas-pas ak suñu bëgg-bëgg mooy ñu dajale lu ñu nekk génn buum ngoo xam ne dañ leen lëkkale ci biir fédération bi ngir ñun ñu mën a ànd liggéeyal sëriñ bi. Ndax sëriñ Moussa Sëriñ daal, comme ni nga ko waxee léegi, ku ko xam xam pas-pasam, Xam yitteem, xam ak taalibeem, xam ak jaayanteem ci Serigne Touba, waaye xam ak jaayanteem ci Sëriñ Abdou Lahad. Maa ngi koy wax keroog ne fédération bi nga xam ne da ko tudde li xidmati Cheikhul Khadim, su ko neexoon tey mu tudde ko li xidmati Cheikh Moustapha wala mu tudde ko li xidmati Cheikh Abdou Lahad. Kon ñu dañoo war a xam ne ñun mbooloo muy liggéey Sëriñ Touba lañ. Suñu liggéey bii rek yemut ci kër Sëriñ Moustapha Sëriñ Abdou Lahad. Ba tax na tey suñu social bi ñu yëkkat tamit bàyyi nañ ci xel waa kër Sëriñ Moustapha Sëriñ Abdou Lahad yëpp, waaye bàyyi nañ ci xel tamit waa mbokki taalibe yëpp, ba képp koo xam ne tey sañoon nañ ko am ndimbal ci Touba gii wala nga soxla woon ndimbal Sénégal, waa kër Sëriñ Moustapha Sëriñ Abdou Lahad ñoo lay dimbale. Ndax ku xam Sëriñ Moustapha Sëriñ Abdou Lahad ci yërmandeem ak fonk doomu aadamaam, xam ni wet googu ñun itam war nañ caa taxaw, ndax loolu la ñu jàngal. Ba tax ne itam màggal gi liñ ci yittewoo dëgg-dëgg te waxal ñu ko boppam mooy na xéewle doy sëkk, te ku fi ñëw boo ma bëggee gis nag ma gis, ndax man de li ma yitteel mooy doomu aadama yi. Ndax koo xam ne nii ku foo ko waxee ñu ne kuy sa sëriñ, ñu ne Sëriñ Moustapha Sëriñ Abdou Lahad, ñu ne am nga sëriñ bu mat sëriñ, ñun ñi ci loolu rek la ñu war a jàng, ci loolu la ñu war a roy. Waaye alhamdulilahi rabbil alamin nag day mel ni mbooloo mi xam nañ loolu, ndax bu sëriñ bi soxlaa day mel ni kenn soxlaatul. Kon daal nañu xam ne fii ñu toog fédération Sahadatou Mouridina li xidmati Cheikhul Khadim mi ngi sant président daayira yëpp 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 yëpp, waaye di sant président commission yëpp ci li nga xam ne joxoon nañu ko ci liggéey. Ndax fii ñuy wax ak yéen tey jii, bu ñu seetee ne màggal gi sori na, suñu doon xayma bilan bi day mel ne dem nañ 85 wala 90%. Kon day mel ne suñu xel dal na ci suñu diggante commission yi, li ñu leen doon liggéey la, bu ñu defee suivi bi def ci contrôle bu mat sëkk, day mel ne xam na am na ay manka tuuti, waaye manka yooyu fisul ba nit mën cee teg bët. Kon nag loolu dañ koy sant Yàlla, di ko sant sëriñ bi. Tey dollee ñaanal Cheikh Moustapha Sëriñ Abdou Lahad, suñu borom dolli ko fa yàggal defal ko wér. Di ñaanal sëriñ Sidi moom Sëriñ Abdou Lahad kilifaam, suñu borom dolli ko fa yàggal defal ko wér. Waaye di ñaanal lu baax Sëriñ Mountakha Mbacké, suñu borom dolli ko fa yàggal te defal ko wér. Di sant mbooleem mbokki taalibe yi fi teew yëpp, rawatina waa Bichri TV gi nga xam ne tey dafa mel ni miin nañ leen ci kër gi, ndax biiru sunu njëkk a jàkkaarloo ak ñoom. Daaw yaakaar naa ñëwoon na fi, ñëw boobee day mel ne dañ cey gisoon suñu bopp, moo tax ñu sawar fee ñëwaat. Tey ñu bàyyi xel ni ñoom dafa mel ni télé bi télé bi Sëriñ Tuubaa la, ndax diine rek moo leen ñoon nag, waaye rawatina mbir Sëriñ Tuubaa. Waaye loolu boo xoolee ci biir itam day mel ni buntu kër Sëriñ Tuubaa yi di buntu Sëriñ Moustapha bi day mel ni bàyyi nañ ko xel, ba bàyyi xel gi ñu ko bàyyi xel moo tax ñu jëlal ñu loo xam ne ñun yëg nañu suñu bopp yëg goo xam ne ñi leen di yóbbante cant, di leen yóbbante ngërëm, di leen yóbbante ñaan ci nga xam ne mooy kilifa liggéey bi, te di ko ñaal bu baax a baax. Télé bi daal fépp fu ñuy dégg ab média Yàlla nañ ko fa dégg, moo xam ci ab site lay doon, moo xam ci télé, moo xam ci rajo, moo xam ci ab quotidien lay doon. Ñi leen koy ñaan, di leen ko faral ci bis bi, day ñaani suñu borom nangul ñu ñaan googu ci barke Sëriñ Abdou Lahad. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuh, jërë ngeen jëf.
Jërëjëf Sëriñ Khadim Ndiaye, vice président, moom lañ doon jàkkaarloo di ko teewlu. Bichri TV ni nga ko waxee rek, ñu ngi leen di jaajëfal. Sëriñ Mor Mbaye mi nga xam ne mooy njiit li, mu toog nii feggoo ak soxna Ndaak Mbàkke. Jërë ngeen jëf.